Jibi Diallo, di ñaan Yàlla yokk ay gratam te dolli ko sutura. El Hadj Mor Gueye sopp na bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xam naa ni gëj nañoo gisante lool, maa ngi lay bégee. Di nuyu bu baax tamit ki nga xam ne mooy Boubacar Faye ca Guinée, di ko ziar bu baax a baax a baax, ak Aïssatou soxnaam. Cheikh Matar Diouf sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu soxna maam Ami, démb woona ma ñu waxtaan waxtaan bu yéeme boo xam ne waxtaanu cofeel la. Wax dëgg Yàlla, waaye cofeel gu mu am ci man gu ko raw laa am ci moom, di ko seedeel Cheikh Matar. Damay wax nit bu la woowee te li nga tax mu woo la mooy borom këram gi nga xaritool wala bi ngay tudd mu am mu woo la ak woote cofeel. Wax dëgg Yàlla kooku amoo fayam. Waaye nag xam ngeen ni àllarba bu jot ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di ngeen ci am oustaz Mouhamed Mbaye, ñuy xaar tamit yaa Seyda. Oustaz Mouhamed, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi allazi bi nicmatihi wa jalalihi tatimu salihat wa bi fadlihi tataxaqaqu maqasid alxayati wa bi tawfiqihi tatanazzalu alxayrat wal barakatu. Njaga, maa ngi lay dellu nuyoo, di la ziyaara, yéegi la sa yéeguwaay, wàcce la sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Ñaan na la Yàlla aar la.
Amiin yaa rabbil Amiin yaa rabbil Amiin yaa rabbil alamin.
barke borom Canaba. barke salaatul fatih. Nuyu bu baax mboolem koo xamante ni nuyu nga ko. Rawatina Njaga ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw. Ndeysaan, saa yu nu amee occasion woote dinañu la woo. Xamal nan xamal ni la ñu ngi lay seetaan.
Wallaay dëgg la.
Man nag Njaga, sama xel temps yi dafa nekk ci dem visite 100 mètres. Dem xool leen, dem xool.
Dinañ fa ànd.
Feneen feneen feneen, xool Loolu daal Njaga, Yàlla seede na ni itte bu may am jamono yi moom ko gën a.
dinañ ànd visite ji. Dinañu ànd visite ji ko.
Bëgg naa ñu dem.
Waaw.
Visite ji maa ngi.
Bu ñu fa duggee 1 heure, génn 1h30.
Baax na.
Waaw, visiter.
Waaw, foo xam ne ginnaaw duñ la xel boisson moom. Duñ la kaay toog.
Déedéet, non, nañ dem Visiter rek, 30 minutes rek doy na si.
Loolu laa bëgg.
Incha Allah.
Moom bëgg naa ñu dem.
Ginnaaw defi woo fa conférence, defi woo dara.
Waaw.
Nañu visiter 30 minutes te génnaat.
Man dama faa ñemewut sax.
Voilà.
Ndeysaan, Yàlla na fa Yàlla génn ñi fa nekk.
Amiin yaa Amiin
ak ñi ci hôpital yi. Maa ngi jaale sama benn wayjur. Ndeysaan, bu génn àdduna Njaga bi su guddi julli na ba jàng waqaf alxuraanam teg ko ni mu tëddee noonu, ci la wuyu jee boroomam, muy sama papa Alxaaji Mbay Si ca Tëngéej. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Amiin yaa rabbal
Cofeel bi ma amoon ci maam Cheikh Seydi Alxaaji Malick Si, bàyyi Alxaaji Mbay Si, Yàlla na nga gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy jaale ñaari doomam yi nga xamante ni ay samay féete lañu, muy soxna Amina Si ak soxna Khadija Si. Maa ngi leen di jaale seen wayjur bu baax a baax. Léegi bu ñu jullee tisbaar Njaga, ci la ñu koy denc incha Allah. Bu ma wàccee midi rek damay daal di dem Tëngéej foofu ca dëj ba.
Incha Allah rabbi.
Maa ngi Ziyaar ñëpp.
Li nga soo rafet na lool, Yàlla na Yàlla ràppal ko. Te Te yeneen topp ci.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Ndeysaan.
Nii ma mel nii nag, sama doomu nijaay lañ doon ngénte.
Waaw.
Sama doomu nijaay.
Nga jaamu.
Ma dem jaamu ji, Ndey Kayta jël tisi bi jox ma ko, sama cousine di doomu Baye Seydou Kayta ca Thiès. Ndey Kayta ak yaayam, wax dëgg Yàlla, def teraanga ju rëy jox ma ko. Waaye biñ ma ko joxee, sama xel ci nuux la nekk, sama téyër bu mag ba nekk Colobane. Voilà, nuux nag moo ma ñawal ñaw bu rafet bii, tabaarakallaahu, doon kenn ci man. Damay wax ni nuux bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Xam naa ni bu émission bi di jeex dinaa joxe numéro téléphone am. Ndey Kayta, maa ngi lay jaajëfalaat bu baax.
Waroon nga ma wax loo fa way yow bi nga demee jaamu ji.
Ah.
Jaga war a way.
Dinaa la ko wax ci suuf. Waaw, dinaa la ko wax ci suuf. Acca, ñu ànd ak waa Régie dem jëli li nga xam ne moom mooy reportage bi. Bu ñëwee ànd ceeg oustaz Mouhamed Mbaye ci ay jàngat ak yaa Seyda, waaye tamit ubbi téléphone yi ci 88 628 89 90 ngeen bës 1, 88 628 28 28 ngeen bës 1. Mais di jaajëfal Baye Youssoufa Seck bu baax a baax. Yenn saa yi ñu am kaa ci suuf, waaye dama ko koy yónnee. Baye Youssoufa Seck, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di jaajëfal tamit Mantulaay ci bundooy. Ñu dem ànd ak waa Régie.
Tonton Ndiaga, man de dama am problème, tonton Ndiaga. Billaahi, des fois sama xol bi du neex te aussi bopp bi day ubbu. Tonton Ndiaga, bu ma amee à l'âge de 2 ans lañ ma joxe woon sama maam. Moo ma yar Ziguinchor. Par exemple sama rakk, sama papa rakkam, kii nu mu tudd sa yaayam rakkam la ma tudde. Léegi ma nekk ak samay bàjjen. Tonton Ndiaga, man dama kii nu mu tudd, bu ma nekkee xale dama dund ci violence. Xam lu ma la wax, lu ma def, tonton Ndiaga, dañ may dóor di ma def yéeni. Tonton Ndiaga, dem naa ba ama l'âge de 18 ans ci laay door a xam sama papa ak sama yaay.
Lu tax nga soog a am 18 ans soog a xam sa papa ak sa yaay?
Parce que man instant boobu noonu sama yaay xaw ma ko. Su ma laajee sama maam ana sama yaay ak sama papa, Sama papa rakk kiyam la ma tuddee yaayam.
Yaayam la la tuddee, waaw.
Rakk yaayam la ma tuddee, yaayam bu ndaw. Mais instant boobu sama xaw ma lan la, sama maam da doon bañ ma xamante ak sama papa. Waaw, man maa ngi juddu le 18 mars 92, mais jamono boobu noonu dama amee à l'âge de 2 ans lañ ma génnee Tamba, yóbbu ma sama maam Ziguinchor.
Bi jur bi sa rak maam bi jur sa papa.
Comprendre nga? Léegi ñu yóbbu ma fa, mais tonton Ndiaga, sama bàjjen yi lu ma def, su ma tojee kaas ak tonton Ndiaga dañ ma doon dóor. Tonton Ndiaga, sama pooj yi fii ay cicatrice kese la ma nekk ci torture. Ba nu ma amee 18 ans laa mujjee fipp ba ma xam sama yaay ak sama papa. Mais après ma dem ci sama yaay, xam nga, ma expliqué ko sama yaay, mais après sama yaay ñëwaat na ba Ziguinchor. Dëkkandoor yi wax ko man lu may dund, ñu ne ko yow lii erreur la, nooy jëlee sa doom à l'âge de 2 ans nga joxe ko ba nu mu amee 18 ans. Mu ne leen wallahi sama doom def naa tout pour gis ko. Sama yaay na ma baal ma ak, parce que mu ne ma yo benn jour damaa dem marché yoo di jaay, mu ne ma kon sama bàjjen daa ñëw complot ak sama papa, comprendre nga, ñu yóbbu ma Ziguinchor. Mu ne ma instant boobu man xawma Ziguinchor, te période boobu période rébellion bi, ñemewul ñëw Ziguinchor. Comprendre nga? Mu ne ma baal ma, mais après bu ma jógee foofu ma yaakaar ni sama coono dafa jeex, ma demaat ci sama benn bàjjen. Falaa continuer sama jàng.
Lu tax bi nga amee 18 ans sa papa nekk, nga nekk ci say mbokki papa ba pare sa papa xamoo sa papa?
Ah, aussi tamit sama maam tamit moo defatoon effort, sama papa tamit seetaan ma, man xaw ma, je ne sais pas, comme moom mayee na rek. Daanu woon ñëw, daanu ma woon ma woo, du ma woo, du ma nemmee ko. Man dem naa ba tonton Ndiaga, dama dem ba man dama doon jooy, man naan man est-ce que man am naa ndey ak baay? Après sama yaay expliqué ma, mu ne ma lépp paa bi la, parce que yow bi nga nekkee xale dafa yoot complot yóbbu la Ziguinchor. Après bu ma ñëwee wax naa sama papa yëpp, man du ma doon dund. Mais après fii à mesure da koo mujjee gis. Après à l'âge de 18 ans bu ma xamee sama yaay 2010, dama ne woon carrément man doy na Ziguinchor, man dootuma dem. Sama papa ne ma dellu rek, amul problème, comme yàlla baax na. Tonton Ndiaga, ma nekk fa jàng-jàng ba ni ma amee entrée en sixième. Léegi nag sama bàjjen ne ma léegi da ngay ñëw Thiès. Tonton Ndiaga, ma jógee Ziguinchor dem Thiès, may jàng, mooy sama cousine papa bi. Tonton Ndiaga, kii torture bu ma defal amul.
Yow bi nga am 18 ans nga xamanteeg sa papa ak sa yaay?
Waaw, si laa xamante
Mais boo fekk na yow âge nga pour am entrée en sixième?
Non, fekke boobu noonu man kii ni maa ngi collège.
Ah ok, d'accord, voilà.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi après nag sama nu mu tudd sax, après nag sama papa ne ma delluwaatal, comprendre nga? Comme tamit aussi bu ma nekkee xale dama jox sama maam, xam naa pour nanguwaat ko day rus.
Waaw.
Mu ne ma demal, parce que moom dem na ba am ci ay preuve, dem na ba sama dëkkandoor yi woo ko, expliqué ko lépp, ñu ne ko xale bi dafa torturé fii, parce que man dama dem ba man sama xol, man dañ ma doon dóor, su ma tojee kaas ñu dóor ma. Tonton Ndiaga, 5 heures du matin laa doon jóg, may liggéey ba 6 heures du matin. Tonton Ndiaga, dem école ñëw. Léegi ma yaakaar ne torture boobu jeex na, am naa entrée en sixième, maa ngi collège, mais sama benn bàjjen jël ma, ma nekk Thiès Mbour 1, ma nekk ak moom foofu, di nekk ak moom, di dem, xoolal may jàng collège di ñëw. Tonton Ndiaga, sama bàjjen di ma torturé, sama bàjjen dem na léegi ba man dafa yàq sama vie. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Dama dem ba feeñal secret luñ xam nga man luñ ma doon torturé. Sama papa woo ko ne ko comme man da ngeen di dem ba torturé sama doom, dama bëgg ngeen delloo ma sama doom, parce que man Thiès man dama doon sàq, parce que dama doon yeewu 6 heures du matin liggéey, pare dem école. Après ma dem ba loolu mënatuma ko, te heure bu ma ñëwee damay sonn. Ma dem ba ne ko man mënatuma, parce que man xale laa, li ngeen may teg mënatuma ko. Ma dem dëkk sama benn këru copine. Mais sama bàjjen daf ma wax benn wax, mu ne ma bu soobee yàlla yow mii doo musa am jëkkër. Tonton Ndiaga, tonton Ndiaga, damay am ay nit yu baax ñoo xamante ne dañuy bëgg pour soxna, mais tonton Ndiaga dañuy ñëw wax ak samay parents ba ñu jàpp décision. Tonton Ndiaga, man dama leen gis fu ma dem ñu ne ma liggéey la, te carrément sama bàjjen daf ma ne bu soobee yàlla doo yow doo am jëkkër. Billaay sama yaay moom may jàppale fu nekk, may dem di faju, damay am ay nit yu baax franchement. C'est loolu noonu day ronger sama xol, sama xol day métti. Des fois damay toog may jooy. Damay am ay nit yu baax, wax dëgg fay yàlla, dañuy dem ba waxtaan ak sama yaay, sama papa. Ma ne gis nga sama papa mi ngi noonu, man lu ma la doon wax. Sama papa ne ma man xam naa ne samay mbokk baaxuñu, mais coloré tax comme man dama la tuddee sama rakku yaay. Mu ne ma jox ma sama turandoo dinaa ko yar. Mu ne ma loolu moo tax, mu ne ma man sa daanoon naa woote, mais mère bi moo ko ne bàyyil woote bi, parce que booy woote xale bi day dem ba xelam nekk Tamba. Léegi bàyyi ko fii, dinaa ko yar yar bu rafet. Mais tonton Ndiaga, man sama xol des fois damay toog damay am lu ma métti. Wallaahi damay gis nit ku baax mu waxante ak man, mais sama bàjjen defu ko man kese, parce que yor na sama doomu magam. Kooku noonu ba tey tonton Ndiaga am na 35 ans, amagul jëkkër. Mu defaat ko rek ko jëkkër moom, soo nekkee ci moom boo leen jotee tuuti rek da lay tëkku. Tonton Ndiaga, man affaire boobu moo jàpp sama xol, damay am samay nit yu baax, xoolal ma wax ak ñoom, mais xoolal Pareil, parce que man sama yar neexul, sama yaram dafa dem ba nekk ay cicatrice, parce que lu ma doon def dañ ma doon dóor. Man damay jooy, man naa lii kenn laay jëm, mais man lu ma gën a métti, tonton Ndiaga, ma dem ba toll ci sëy, ku ma waxanteel ah day yàqu. Wallaahi, des fois damay jooy, ma ne man lan laa def Yàlla? Damay jooy wax ak sama yaay. Sama yaay tout le temps mu may encouragé, mu ne ma muñal ba al ma ak, parce que man su ma xamal lii nii yëpp, man dama la mos a joxe. Samay xarit yi ma fi woon Ziguinchor ñëpp a am jëkkër. Man des fois sama bàjje daf ma tikku, mu ne ma parce que yow dangaa ñëw jaxase ñu ak sa ak kii nu mu tudd sax ak kii sama pap, parce que man damaa dem boo sama pap vérité bi encore. Suñuy dëkkandoo yi nekk Ziguinchor ñu wax la ñu ne xale bi dañ koy doon dóor, te nag damay toj caas, samay rax ndab ma toj caas, dañ ma doon dóor ba man damay découragé. Su ma wàccee école balaa xoolal, su ma wàccee 1 heure, 2 heures, su ma fekkee si yoon bi, tonton Ndiaga, su ma ñëwee dañ may dóor ba man dama mën a def dara.
Ah, école ba daa sori woon.
Dafa sori woon ba pare su ma ñëwee torture, damay raxas ndab ba sonn. Ba tey sama papa kersa boobu moo dox sama diggante ak moom, mais man fii laa nekk Dakar, lu ma am dama koy bokk ak ñoom, damay jaay parce que jamono bi Waaw, ñoo ngi sëy, mais sama papa dafa dem ba rus sama diggante ak moom, kersa da si des.
Sëy ba léegi?
Mais man lu ma gën a rongé sama xol beneen sëy bi mu yàqal mi sama àdduna, ku ma waxanteel ba ma bëgg a génn, des fois damay rus sax, damay toog ak ñun, mu ne ma yow looy xaar pour sëy? May am samay nit yi baax, barke Mouhamed.
Jërëjëf mbokk yeeg xarit yi, déglu nañu reportage bi. May nuyuwaat yaa Seyda, suma doomu baay, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Doom baay, noo def? Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Dëkk bi tàng na nag.
Waaw, tàng na lool. Waaw, Yéeme na, yéeme na.
mi ngi lakk. Mi ngi lakk.
Yéeme na.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñi nga xam ñi ngi seetaan Sen TV, suñu télé, comme ni ma koy waxee, télé askan wi. Doom baay, di la ziar, di la bégg bu baax a baax, Di la kontaane, di kontaane Mouhamadou Lamine.
a baax a baax.
Di leen nuyu, di leen ziar, di ziar soppe yi nga xam macha Allah ñu ngi teewlu émission bi.
Jërëjëf Oustaz Mouhamed, déglu nga reportage bi.
Njaga, mu ngi noonu.
Voilà, déglu nga reportage bi, muy xale boo xam ni niñ koy waxee saa su nekk rek, moom mooy wàllu dañ koo joxe woon pour ñu yar ko. Fañ ko joxe woon nag, wax na ni dañ ko daan dóor guddi, dóor bëccëg, de mu doon ñoo xam ni souvent fañ lay joxe ci ña la ña nga joxe, ña ngi leen jox sa doom. Souvent la nga ca yaakaar duñ ko ca def, waaye dañ koy alak. Damay wax ni ñaan ñi bu leen dénk koo wóoluwul bu ko dénk, ndax lu toll ni nit koo xam ni Mouhamed Mbaye, su ma la wóoluwul ba du ma la dénk sama xaalis, du ma la dénk sama ab doomu aadama. Su ma wóoluwul sa jikko, du ma jël sama doom di la ko dénk. Mu ñu dugg nag ci wàllu ñi nga xam ne ñooy yaruwaan lañ koy wax de, jikko yi nga xam ne moom la ñu amee.
Njaga, sens rek moo ci xaw a nekk, ndax olof nee na doom bi bàyyi ko ci sa butit, te lépp loo xamante ni ci àdduna doomu aadama mu ngi ci rek, règle boo gis am na exception. Yaa Seyda, daf ci am ñaar, daf ci am ñoo xamante ni Njaga amuñu njaboot, seen rakk tuddee leen doom wala seen mag, njabootuñu, ñu jël xale bi jox la, nga jël xale boobu jàppe ni sa doom, yar defar mu ngi am. Waaye dafa mel ni jamono fii mu toll laajatul Njaga joxe doom, ndax bu njëkk ba yar amoon na solo, yar baaxoon na, mais jamono ji néew na koy jox doom am ci résultat 100% bu dellu siwaat ci yow.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Parce que benn bu defee benn fët nga corriger ko benn fët. Xale yu njëkk ya ragaloon nañ, ñemewuñu woon wax, mais xale yi léegi ragalatuñu, ñeme nañu nettali. Bu njëkk ba Njaga daan nañu mbugal nit, amul fu mu jaar, ndax réseaux sociaux amul woon, télé yi bari wuñu woon. Daan nañu mbugal nit suba ak ngoon, bu dégg bëccëg du am fu mu jaar pour jooytu. Dëkkandoo yi di ci teg seen bët, mais xale bi kuy baayam xamuñu ko, kuy yaayam xamuñu ko. Mais jamono yi tey tes am na beneen émission, am na fait divers, am na waxtaane ko am na. Da ngay dëkk ci koñ gis ñuy mbugal benn xale, mais ni ngay def ci saa si mooy di nga def ba woo xale bi ànd ak moom gis Fall Njaga, wala nga lijjanti numéro Fall Njaga ni ko kër gi ma jàkkaar lool, xale ba fa ne Njaga war ngeen a def vérification ci ñu ko yor. Xale bi day jooy suba, day jooy guddi. Mais Njaga, ku la jox doom wala yow mi joxe sa doom, yaa Seyda, ngir yarluwaan, war nga Njaga semaine bu jot wala weer wu ne nga bàyyi ko xel.
Dëgg la.
Parce que xar mi ci gétt gi sax dimanche bu ne war nga ko génne sang ko.
Mais yenn saa yi nga joxe ñun la bu fi jaar, parce que boo fi dee jaar xale bi xelam du fi nekk ci kër gi. Yenn saa yi sax yow nga joxe ni ay yaxam laa ko laa la laaj.
Njaga, man de damaa bëgg doom, joxe doom daara doy na ma ci. Romb ma ko.
Ku ma bëgg doom amul kuy ñëw ci àdduna njaga. Ku ma sa doo ku ma ku ma jël ko sama exemple bopp, yar sama doom doy la ba daq ma ci man mi ko jur. Mën naa la joxe daara nga jàngi, parce que daara ja ñaar ñoo ci am. Benn, alxuraan lañ lay jàngal. Sens bi mooy mën nga yor jikko éducation, mën nga faa bañ a amee éducation, mais mën nga fa mokkale alxuraan. Bu ma ñëwee li manqué ci yow, man ci sama jëmmi bopp ma defal ko sama bopp. Ñi daan joxe ñu ëpp nag ñaar a koy waral yaa Seyda. Am na koo xam ne dafa teel a njaboot. Njaboot gi bari, amul kàttanu yor leen. Am magam bu ko ñëw seet si wala rakkam bu ko ñëw seet si ni ko jox ma diw ma yoral la ko. Mais njaga dañuy jël diw jox la ko ba pare, service bi war ci moom, parce que ki nga jur nga ëpp yërmande ki nga jurul. Man mosuma gis théâtre Sénégal njaga ñu wane yarluwaan boo xamante ni ki yar xale bi sonn na ci. Pourquoi ka yi may gis Kumba amul ndey, seetaanoon nga ko fi. Seetaanoon nga fi yeneen théâtre yoo xamante ni tey xale bi ndeyam ne ci kër gi.
Doomu baay.
Day nekk ci éducation bu baax.
Doomu baay.
Day sol yére yu baax. Mais xale bi nga xamante ni way juróom nekkul ci kër yi. Njaga yarluwaan lu mu metti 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 metti, xam nga ci kër la gën a metti. Ki ndeyam day bàyyi ko ci kër.
Kumba am ndey ak kumba amul ndey xewoon na
xale bi ndeyam dee bàyyi ko ci këru wujje. Bu bàyyam feebalee rek safara lay dund ci biir kër gi.
La ilaha illallah.
Parce que baay bu ne njaga baay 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 bu fekkente ni bàyyil nañu ko doom joo xamante ni ndeyam dundul, war na saa yu wàcce vérifier xale bi.
baay baay
Dëgg la.
Toog ak moom, beru ak moom. Njaga borom kër bu amul kàddu ci këram dañoo war a tas kër gi.
Dëgg la.
Borom kër bu demee ba këram amu fa kàddu dañoo war a tas kër googu.
Dëgg la.
Parce que borom kër war nay oser toog jàkkaarloo ak doomam ni ko lan moo la naqari, lan moo, parce que Yasida xale du nettali de, waaye réaction boo dee xam nga nit xam ko, xam ne am na lu ko naqari. Amal osé ñëw wala nga dugal ko ci sa oto ànd ak moom génn ñu ko hé lan moo la naqari, wax ma nangam, wax ma nangam, wax ma nangam. Njaga li jabar di foor foor dooma ko gën a foor 100 000 yoon.
Dëgg la.
Jabar yaa Seyda lu mu foor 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 dooma ko gën a foor. Soxna mën naa dem ba neexatoo ko, mën naa dem ba feebar dab la bu ko arrangé mu woon la ginnaaw dem, mais doom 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 rek.
Jërëjëf Oustaz Mouhamed, doom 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 rek la yaa Seyda.
Waaw.
Souvent ñu jël ay xale joxe leen mu doon lu doy waar loo xam ne lañ fay dund. Te parfois xale bi daw dikk ñu ne ko doo tas mbokk gi, delloowaat.
Delluwaat, waaw. Mi ngi am ci kër yi nag parfois, mais comme ni ko Mouhamed waxee, am na ñoo xam ne daw seen responsabilité rek la. Xam nga ay ma demal sa kër bàjjen nag, demal sa kër yumpaañ nag, demal sa kër nangam, yooyu dafa jeex ci àddina bi. Keroog ñu ci itam am gars yi di bind ci commentaire naan ñi moom doonoo siis. Ma leen du loolu, xam nga maanaam diine dafa jàngale lépp. Jóg rek dem ci kër nit te tàgguwoo ko sax diine mayu la ko. Dangaa war a yëglu.
Dëgg la.
Boo demee boo fëggee ñetti yoon ñu ne la ba dugg, maanaam kenn deful réaction, yow li la war mooy nga delluwaat ñibbi.
Wallaay dëgg la.
Et pourtant ñun aada yooyu pour ñun, pour astaghfirullah xaw ma loolu nga xam ne diine la sax, ñun parfois dañuy jàpp ni boo ko defee aada moo koy ëpp doole, dañuy jàpp ni kii dafa soxor, kii dafa siis, wala kii buggul gis nit. Nga gis ne loolu ay yar la yoo xam ni diine da ko yar nit. Rawatina nga jël nit ak i noppam jox ko nit pour mu yaral la. Mais kan ngay jox tey pour mu yaral la? Ak tey fan la yar am? Parce que indi bi ko susandoo tey béréb yi nga xam moom la ñu gën a yaakaar pour xale mën faa yaroo, xale mën na faa yàqoo.
Dëgg la.
Muy fu mu mën ci nekk nag tey nga xam ne affaire bi dafa law ba dugg fépp fépp foo xam ne nga gis ni kon addina bi tey moom moo nekk ci danger. Environnement bi nga xam ne moom la xale bi di dund moo njëkk a garaaw. Bu njëkk ba kër gi dañ daan yar, tante day am droit corriger xale. Nga génn ci mbedd bi ñu am droit corriger la, nga dem ci école bi ñu corriger la, ngay def njaaxum dajeeg sa xaritu papa wala sa xaritu yaay wala koo xam sax ci mbedd mi la dëkk, mu jël la corriger la, nga delluwaat ci kër gi te problème du am. Ñu lay yar ci kër gi, ñëpp a yar.
Wallaay dëgg la.
Ñëpp ay yar parce que boobu ñëpp a yaru. Mais man li ma gën a ragal ci yarluwaan, man nga xam ne waxuma la sax man yarluwaan, man xale yi ma yor ci sama kër rek toujours man sama xale dañuy yaay dafa fiir a fiir, man leen maye. Waxuma la sax xale yi ma yar ni ma leen di def, mais jël di jox ko mu dem ci kër tonton saay saay yeeg, tata saay saay yeeg, mais lépp ngi ci kër yi.
Walaay ñu ngi ci kër yi.
Mais doomu bàyyi xale bi xamoo lan lañ koy def.
Dëgg la.
Yow nga tëdd di nelaw. Bëgg lu yomb am na ci ñoo xam moom bëgg lu yomb la.
Wallaay wallaay wallaay.
Moo tax dañuy jël seen njaboot gi tasaare leen, dama sa kër tante, surtout vacances bu ñëwee. Dama sa kër tante, dama sa kër yumpaañ, dama bu ko defee xale bi xam nga lan lañ koy di ci kër gi yónni ku yeewu balaa ngaa ndékki woo ko, dama jëndal ma mburoog sokola, dama jëndal ma café.
Dama defar ma et attaayaal yónni rek la xale bi di nekk ci kër gi. Léegi nag parfois dañ koy yónni ba yónni ko foo xam ne foofu lañ koy violé.
Wallahi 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 wallahi.
Parfois moom mooy nekk xale boo xam ne fa lañ koy jàngalee ñàkk jom, foofu lañ koy jàngalee mën a ñaan, fa lañ koy yàqee, fa lañ koy jàngee lam, fa lañ koy jàngalee làmbaatu, fa lañ koy jàngalee lu bon lu nekk. Bu ko defee xale bi su ñëwee ci kër gi, yow da nga ko joxe yoon pour ñu defar ko, mais non seulement du yem ci yàqu, mais sa njaboot sax da leen di yàqaale. Parce que indi na jikko boo xam ne yow boo ko téye woon ci sa kër amaana du mel noonu. Te doom bàyyi nit ki soo ko yarul yéen ñaar du ngeen yem jikko.
Déedéet.
Da ngay gis xale boobu su ñëwee ba indaale jikkoom yooyu, da ngay taxaw mu taxaw nga wax mu wax ñu ne ah ay na yewén xam na li mu ko yarul loolu moo tax mu am jikko bi. Kon kooku nga yaroon ko moo gën.
Dëgg la.
Parfois da ngay gis ne parents yi am na ci ñoo xam du ñëpp, ni ma ko waxee, bu ñëpp yemee am ñu gédd seen cër, mais am na ñoo xam ni mais dañuy daw seen responsabilité. Mais doom ji nga xam yaa ko ëmb 9 mois ni ëmb méttee, Yàlla dimbali la nga mucc, ngeen sombi ruy ba mu dëgër, mais téye ko te xam ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Njaga bakkan bu Yàlla sàkk Mohamed, ànd na ak wërsëgam.
Wallahi wallahi. Dëgg la.
Danger bi ci gën a nekk mooy lii ma leen wax, mooy xale yi nga xam ne ñu ngi ci kër yi. Te attention, xale yi nga xam dañ leen di joxe ñëpp en général ay victimes la ñu nekk ci yooyu. Victime de viol la ñu nekk, victime de lambatu, victime de raay xale bi, victime de yónni ci ay ñoo xam ne dañ koy kii, victime dañ jàngale ñaan yooyu ci xale yi nga xam ne ñooy yarluwaan yi en général fa la ëppee. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax doom bàyyi, te xam ne xale bi nga xam ne yow da nga ko jur dafa am àq ci yow pour nga yar ko, def ci moom éducation bu baax, jikko ji nekk ci yow, yow yaay ji nga def ko ci moom, ñu bàyyi yombal gi ak bëgg lu yomb.
Jërëjëf yaa Seyda, jërëjëf Oustaz Mouhamed Mbaye. Ñuy ñaan képp koo xam ni am nga koo xam ni yar na la ba jikko ji nekk ci yow gërëmee nga ko Yàlla, Yàlla ki la yar moom moo tax nga dugg am ay seede yoo def. Démb am na soxna su dugg, defe naa démb la wala bërki démb, mu wax ni moom betteel gi mu am ci ki mu yar def ko ni doomam. Foofu laa bëgg nga duggee. Yenn saa yi nag gars yi ñu leble te kenn du leen fay.
Loolu am na.
Am na koo xam ni ki mu yar moo ko gënal ndeyam, moo ko gënal baayam.
Am nañu baax.
Ndax da doon xool sóoraale ëllëg ndeyam dugg ci kër gi fekk mu mel beneen melokaan, wuute mu mel melokaanu ay doomam. Am ñoo xam dañuy sóoraale koñ bi ni kat diw mii ni dafa gënale ay doomam ak nangam. Am koo xam ne yar bi mu def kiñ ko jox defu ko sax ci ay doomam.
Am na.
Ndax kóolute giñ ko xam dafa xam àq
Mais li mu amee wax tam dëgg la, am na ñoo xam boo leen dee yar tam jël ci ñoom yenn engagement yi. Ñi da koy woo jox ko téléphone am, du ko yóbbu ci njaga, téléphone am la koy jox WhatsApp ko.
Déedéet, yenn saa yi sax kooku xuloo ki ko yar. Yaay ja farak kooku.
Nekk saytaane ci kër gi.
Waaw.
Nga xam mooy jël téléphone am di ko jox naan ko audio say xole nga nekk ci kër gi.
Ku dugg rek Wallaay dëgg Ku dugg rek boo nee allo rek incha allahu rabbi.
sa doom a ngi dee ci kër gi. yooyu yëpp am na. Maa nga yar nit mu nangu sa jëkkër, yooyu yëpp am na. Xale ba mu màgg mu nangu sa jëkkër mooy la boobu.
Bàyyi li ngay wax.
Wuy ma xanaa xamoon ne déception amoureuse yàggul. Déception amoureuse yàggul. Ndax mën ngaa daje keneen.
Waaye bàyyi ubbi leen téléphone waaye.
Déception amoureuse yàggul.
Bambaay.
Yàggul.
Tantam moo ko jox mu yar ko Sénégal.
Waaw.
Mu nekk ak moom mag ji ba dem bitim réew.
Waaw.
Fekk ji jëkkëram.
Waaw.
Nekk fa ba mu yàgg ne sama rakk ji ma yoroon comme fee neex na naa ko indi.
Waaw.
Bi mu demee xam nga nan la ñu mujjee ak moom. May ko jëkkëram muy wujjeeg moom. Ndaw si ñibbisi.
Daa am ko ni allo.
Non.
Ku dugg rek nga ni allo. Bakary, téléphone bi.
Li yaa si daax la gis nga déception amoureuse. Njaga yàggul. Ndax da ngay bëggante ak nit ba caag mu takk keneen. Nga doxal tuuti gis ku ko gën. Mais xam nga ban déception moo metti? Ñu dox la doomu jàmbur. Yàlla xiir, Yàlla mayu la njaboot.
Ngay xaar bis bu rafet.
Ngay sonn ci moom. Di rey sa bopp ci moom.
Yàlla na am jëkkër.
Xam nga ci ku jigéen ki ci ku góor ki njaga ngay sonn ci jigéen ba Yàlla may ko jëkkër ju ko teral, wala ngay sonn ci doom ba Yàlla may ko alal. Déception bi gën a métti.
Salaamaaleykum. Waaw.
Waaleykum salaam.
Soxna si na nga def?
Boo pare ba may la bi ma ci dund man ci yar nit.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Yéen maa ngi ci jàmm, xaw naa yàgg ci lim bi.
Ñoo ngi koy jégaloo Bakary, ku dugg neel allo rek.
Ah yow dañ lay jégal yow Fall.
Jërëjëf jërëjëf.
En fait li ngeen di waxtaan dafa am solo. Parce que man mii di wax ak yéen xale bi yelwaan laa. Gën a yelwaan ba ma amee ba ma feree soow lañ ma jox sama bàjjen.
Waaw.
Xam naa ñi may dégg xëy nañu xàmme ma, xëy nañu bañ ma xàmme. Mais règle boo gis am na exception.
Wallahi dëgg la.
Sama bàjjen, sama papa moom sama papa bokk. Ma fer soow ñu jël jox ma ko. Boobu laa noppee xam ci sama yaay ak sama papa dara.
Dëgg la.
Bàjjen jël ma def ma doom bi mu jur parce que maag caatam presque ñoo maase. Ñu yar ma ak pap, man jëkkëram laa daan wax papa.
Waaw.
Boo juumee ba ma demal ci sa papa jox ko lii, au lieu ma dem ci sama papa, ndax sama papa danaa faral di ñëw ci kër ga, damay dem jël li ñu ma jox jox ko sama jëkkëru bàjjen. Mu dugal ma alxuraan, jàngal ma diine, dugal ma école. Ma am bac, doomam taawam bu jigéen fayal ma formation ISM, ma jàng fa. Mu jóge foofu maye ma. Ma nekk ci sama néegu sëy, moo fay fekk sama bàjjen ak jëkkëram ba léegi may wax ak yow sama bàjjen gaañu na ndeysaan avril daaw.
Ndeysaan.
Mu nekk loo xamante ni bu yàlla na ma yàlla baal, yaay ji ma jur sax bu gaañoon du ma mettee noonu ndax li mu def ci man.
La ilaha illallah.
Bëgg gi ma bëgg, fonk gi ma fonk. Danaan wax de son vivant ni man diw de bu ma deewee xam naa ne dina gérer boppam, dem naa dina sëy sëyam ndax li ma def ci moom. Ma sëy mu may ma ma nekk xale bu ndaw, sëy kër gu mag goo xamante ni presque maa fa gën a nekk xale. Mais yar bu baax bi mu def ci man moo tax macha allah ma sëy nekk ca kër ga di def loo xamante ni ñi ma fa nekk sax defuñu ko ndax yar bu baax.
Dëgg la.
Sama goro bu góor, sama goro bu jigéen dundul, sama goro bu góor bëgg ma ndax nee na jikko yi mu gis ci man, yar gi mu gis ci man, set gi mu gis ci man, dama nekk xale di jàng parce que bañ may takk dañ ñëwoon sama jëkkër kii ngay takk xale la day jàng mënul dara. Mais ma ñëw contredire loolu, mu xool ma di yëngal bopp bi sama goro bu góor tellement yar bi nekk ci man bu sama bàjjen def ci man ak jëkkëram.
Tabarakallahu.
Ba léegi bu mu amee doom sama bàjjen siwo supp lay yónnee chaque 2 fan, ceeb bu tooy këram lay jóge mu ma koy yónnee, loo xalaat daf ma koy yónnee.
Yal na sa bàjjen gudd fan.
Ba pare ñëw nag jël xaalisam alalam def ko ci samay mbokki jëkkër. Bëgg ma bëgg goo xamante ni yar ma yar goo xamante ni damay toog ba ci yàgg ma sant yàlla, santaat yàlla ndax li mu def ci man xëy na ma nekkoon yaay ji ma jur sax xëy na du ko def ci man.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ku baax nga yow.
Ñu jàngal ma diine, sama jëkkër gi ma nekk, sama borom kër daf ma respecté ndax diine gi nekk ci man,
Macha allah.
Allahu akbar.
islam gi nekk ci man ba moom laa def ci samay doom.
Macha allah.
Tabarakallahu.
Tey maa ngi ci sama kër toog, sama jëkkër jàppale sama jëkkër ba mu tabax kër ma toog ci, maa ngi ñii toog ci sama kër ndax gannaaw yàlla sama bàjjen boobu ma nekkal.
Macha allah. Macha allah.
Ndax yar li mu def ci man, ay doomam bu jigéen mu jël xuloog moom xeex ak moom pour mu kook fayal ma formation, maa ngi nii di liggéey sama liggéey, laaju ma ci, xooluñu ma dara,
Kooku baax la.
Ndeysaan.
lijjantiwuñu lu ma am ak lu ma amul, au contraire dañu yëkkati seen xaalis di ko defaat ci man. Gaañu na sama bàjjen mais ay doomam ba léegi ñu ngi sama ginnaaw bëgg ma.
Tabarakallahu. Jërëjëf.
Li ñuy def ci man xëy na amaana bu ma nekkoon sax ci sama yaay ak sama papa du nekk ci man.
Yow ku baax nga.
Non wa dëgg la baax naa mais tamit ki ma yar non li ma def ci man moo rëy.
Ku am reconnaissance nga. Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu ku ko laajte Thiès ab su gindoo dina la ni diw la ba avril daaw la gaañu un an la def. Mu nekk loo xam damay toog ba ci yàgg sama xol bi ba léegi dafa am lu ci nekk mel ni xeer.
Nu sa bàjjen tudd?
As su gindo.
Asa dëgg dëgg la, yàlla na yàlla dolli leer ak yërmande ci moom.
Gindo.
Amin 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 amin
Yow it ku baax nga. Lañ la defal fàtte woo ko. Jërëjëf, yàlla na yàlla fay la.
amin amin jërëjëf, seen waxtaan am na solo.
Nii rek la.
Merci beaucoup.
Doy mais dama doon bëgg a wax rek loo gis foo gis safaan rek am na tamit ñeneen ñi.
Am na exception.
Moo tax sànq ma ne ñi ñi yar yar gu rafet ba ñu gërëm nañu dugg.
Am na exception. Waaw.
Ñaax ñi nga xam ni nañu dugg, ñaax ñi nga xam ni
Waaw, man de wax dëgg neex yàlla sama loxo ci kaw te ñi ma dégg may wax ñëpp buñ ko
Waaw.
safaan ba lañ def.
xamee dinañ xam li may wax.
Jërëjëf.
Jàngal ma àdduna, ma xam àdduna, xam nit, xam lépp.
Merci. Rafet na.
Nekk xale boo ma waxee yow balaa ngaa eggale ma xam li nga wax ndax moom ni moo ko def ci man.
Jërëjëf,
Rafet na, rafet
Dëkk sama kër goro di fa sëy sëy bu rafetal, maa fa gën a nekk xale.
leer na.
Ñi fa sëy si ñëpp maa fa gënoon a tuuti.
Macha allah.
Ñëw naa ba jàppale sama jëkkër ba mu réaliser ba ñu yor suñu kër ba toog ci, maa ngi sant yàlla ndax ginnaaw yàlla moom la.
Jërëjëf, leer na.
Moo ko def ci man jàmbaar.
Jërëjëf, yàlla na yàlla fay ko.
Njaga,
Wax dëgg yàlla, dugg leen rek, ku dugg maa ngi lay ñaan soo nee allo rek dinaa la dégg, nga bañ a yàgg ci ligne bi.
li ma wax léegi yow yaa Seyda, déception amoureuse yàggul, mais xam nga ban déception moo métti? Nit nga jàpp carrière am yëpp tabax ko, jàpp ni kii ñu la may, parce que Serigne Ahmada mu baax mi day wax ni nit tànk amagul amagul jikko, nit tànk faloogul amagul jikko.
Waaw.
dëgg la.
Nee na nit bu amee soppeeku, nee na nit buñ ko falee mu soppeeku.
Ak ay dëgg. En général.
Mais Njaga, gis nga ki nga yarluwaan bi nga yor, di sonn ci moom, di veiller ci moom, ci jàngam ak ci yëpp, premier salaire am, deuxième salaire am la ko nit di woo téléphone ñu ko diw, ah na nga tey sa bàjjen bi la yar de, lu mu am sëriñ la koy def de, wala bàyyi ba xoolal jaxase sa mémoire.
Nday jaa ko koy waxala baay ba.
Yaa Seyda, nga commencé soupçonné ki la yar ak fi mu jaar ak yow yëpp, fàttali mu la defal yëpp.
Nga fàtte li mu la defal yëpp.
Wala jigéen ñu may la sa tërandoo wala kenn mu yor la di la yor di la yor ba nga xëy am borom kër. Njaga, bis boo amee borom kër ba toog ci sa kër, bis bu la seet see commencé la déranger.
Sama bàjjan dafa bari wax. Sama bàjjan dafa nangam.
Waaw waaw.
Parce que nag attention de, li may wax ni ñaari nit ñi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fa inna Allaha la yahdi kaydal, fa inna Allaha la yudiyu ajral.
Xaa'iniin muhsinin.
Ñaari yooyu dañoo takkaloo. Yàlla nee na njaga, man Yàlla du ma jubal pexey workat,
Yar naa nit.
du ma sànq jëfu nit ku baax.
Yar naa nit.
Waaw.
Te bàyyam ba ma koy jox daf maa topp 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 ba ma jël ko. Ma yar ko. Mu jógee fu sori jëlal ba pare.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Ñooy dellu ziar bu baax a baax.
Maa jàmm ngi ci yow.
Alhamdulilah.
Acca bismillah.
Waa, ñoo ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Waa, di nuyu suñu soppe boobu Zeyda
Ñu ngi lay fay bu baax soxna si.
Yaa Seyda, moo ngi lay fay.
ak Oustaz Ahmed.
Moo ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu nangu ziyaar bu baax.
Fay nañ la, fay nañ la bu baax.
Ah, Oustaz, Zeyda Xafsa, xam naa daf may fàtte, mais soppeem mu nekk Kaolack la.
Kaolack noo tudd?
Soxna Xadi.
Xadi.
Waa.
Noo sant?
Sarr.
Ok, Sarr Sarr.
Maa leen di ziar bu baax a baax.
Sarr, ñu ngi nuyu waa Kaolack yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Noo déggee waxtaan wi, Sarr?
Waxtaan bi am na solo trop. Waaw, ndax man mii ci daara laa nekk.
Ah, macha Allah.
Waaw, sama borom kër dafa yore daara.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mais comme li ngeen di wax ci fuite de responsabilité ci waajur yi, day am bu baax ci daara yi.
Waaw. Bu baax, loolu kay leer na.
Ndax nit wax dëgg Yàlla day indi doomam bu na fi am at, ñaari at, du mës a ñëw seet si wala mu woote xool ba xam ci doom ji si lan la nekk.
Foo teg tànkam? Du fa teg tànkam. Lijjantiwu ko.
Waaw, te xam nga doom moom boo ko juree, wax dëgg Yàlla, dañuy wax waajur doom day ameel àq waajur, waaye waajur tamit day ameel àq doom.
Dëgg la.
Ak ay dëgg.
Dangaa war di ko nemmeeku, di laaj ustaas bi jàngam fu mu toll.
Wallaay di xam ci lu mu ne.
Bu ko defee ustaas bi dina xam ne yow mi joxe sa doom am nga farata ci sa doom.
Ah, mais fuite de responsabilité moo ci am.
Mais duñu laajte, duñu nemmeeku. Ñu ci bëri nag am na ci ñuy nemmeeku nag, mais ñu ci bëri wax dëgg Yàlla
Déedéet. Am na ci.
Duñ fa jaar sax.
ba ñu ñëwee ba tey mooy loolu daal.
Ko lijjanti. Dëgg la.
Waaw, xam nga loolu moom dafa doy waar.
Dëgg la. Dafa doy waar saax.
Waaw, te lu safaanu lu jógee ci yow jëm ci ñoom, ñu ne dangaa def seen doom mooy loolu.
Waaw. Bis boo ko defee loo ko war def, di nga leen gis.
Waaw.
Di nga leen gis.
Waaw, jërëjëf, maa ngi rafetlu émission bi bu baax,
Jërëjëf. Jërëjëf Sarr, ñu ngi kontaan.
Yàlla na Yàlla fay la, Sarr.
jéggalu ci kàddu yi.
Kontaan nañu.
Jërëjëf.
La yaru daara
Yàlla na Yàlla
Mu mel ne gaa yaa ngi
yaa Seyda, nga ne
fay la.
ci ligne bi.
am na koo yaroon, yaru daara moo neex.
Am na
Baayam daf maa topp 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 pour ma jël ko. Dafa mel ne gaa yi dañoo songandoo ligne bi doom baay.
dañoo songu ligne bi. Salaamaaleykum. Acca demal.
Ma yar ko ba yar ko ba mu tubar fakkaal tolloog man.
Waaw.
Ba mu amee ku fëgg. Yor lii.
Dafa yor xaalis.
Dañ ko woo mu ñëw.
Ni ko lan?
Maye ko.
Premier cadeau ba lañ bëggoon a récupérer.
Te papaam bi ma ko jox dani ma bu waaw booba xam naa boo gisee
Premier cadeau ba lañ bëggoon a récupérer.
Am nañu doyluwul.
borom kër mayel bu ñu woo bu ñu laaj.
Waaw,
Dañ ko woo ca seen dëkk.
maa la wax loolu.
Maye ko ba récupérer premier cadeau ba pare. Ba def seen ni ñu def ba pare. Ni ko no ñëwaat, ma ne ko non non nag doy na. Man ab ceddo la, ma ne ko pare naa ci.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Ba léegi nii xale baa ngi may topp ndax man rek la xam.
Ah
Lii am na ci réew mi.
Mais yooyu xale bi, mais yooyu xale bi, yooyu xale bi, xam nga lu tax xale bi man rek la bëgg rek dafa doy teraanga.
ah, kooku de wuute naag sama ndey kumba ma. Waaw.
Xale bi laay téye.
Ba léegi.
Xam nga xale bi tey njaga, li may faral di wax ni bari na ku ñuy def pion ci biir muy dam yi te xamut lu xew, fekk ay waayu juróom la.
Dëgg la.
Yaa Seyda, nit bu manqué
Loolu leer na.
Non, dama bëgguma ñu dugg ci waajur bi, ci xale bi.
yëf yu manqué rek lay def.
Xale bi.
Waaw.
Ñàkk fay bor bi laa bëgg ñu dugg ci, soog a dugg ci.
Xam nga jëlal kii nga ñëw ma wax la.
Oh ndeysaan,
Salaamaaleykum.
Parfois xale bi du nekk xale boo xam ne mën nañ ko.
Salaamaaleykum.
manipulé.
Salaamaaleykum. Soxna si, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Ci ligne bi.
Allo, waxal ci kaw. Allo. Acca.
Allo.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maa sëñ, maaleykum salaam sëñ Ndiaga.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Fall.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay ziar bu baax, sant bi.
Man Dieng laa sant.
Yee.
Ah waaye te Jeng Jeng Jeng.
Damaa gëj a rek daana dugg de.
Mburo saako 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 ne ko saako mburoo ngi fi.
Walaay daan nga dugg, Jeng.
Ah, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, Jeng.
Ñu ngi sant.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi nuyu am Mohamed Ndeye ak Dia Seyda.
Maa ngi lay fay,
Ñu ngi lay
Ñoo ngi
ñu ngi lay fay bu baax,
fay saako
lay fay bu baax.
macha allah.
mburoo ngi fi jeng.
Alhamdulilah. Ah, man de li ma tax ndaw si gën léegi mo sama néeg, man dong sama néeg fi nit di seetaan émission, waaye damaa jooy ba sonn.
Ah, allahu akbar.
Ndeysaan.
Ndaw si dafa daw, li mu wax dafa daw sama yaram.
Dëgg la.
Dëgg la, Jeng.
Ki ko yar dafa baax te moom it ñaanul.
Dafa baax.
Wallaay dëgg la, iñaanul.
Moom it mu nekk ku baax.
Waaw, dama loolu dong ma tax a dugg nag.
Wallahi.
Jërëjëf, Jeng.
Sénégal am na ñu baax, am na ñu bon.
Am nañu bon.
Dëgg la.
Ñëpp yemuñu.
Déedéet.
Waaw, ñëpp yemuñu.
Déedéet.
Léegi damaa jooy ba sonn ci ba nga xam ne dama
Wallahi jar naa jooy.
Jërëjëf, Jeng.
kontaan.
Jërëjëf, Jeng.
Def lu baax rek a baax. Def lu
Rek.
Wallaay dëgg la.
baax, lu bon du la ca fekk.
Ah,
Déedéet.
déedéet.
Waaw, baax na, maa ngi leen di gërëm di leen du émission bi du ma ko manqué.
Jërëjëf Dieng.
Wallaay Dieng Dieng.
Du ma ko manqué, maa ngi leen di wooyee bitim réew, état laa leen di wooyee, waaye
Macha Allah.
Sama nijaay, sama nijaay, ziar naa la, ziar naa la, ziar naa la nijaay buur.
du ma manqué émission bi, chaque jour dama koy seetaan. Waaw.
Dieng Dieng.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf Fall,
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf sama nijaay.
jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok.
Xàmmee nañ ko baax, day dugg ci émission bi lu bari.
Dieng.
Wax dëgg Yàlla, wax na dëgg.
Doom baay, gis nga thème bi sama thème la man.
Aha. Waaw. Ah,
Mën naa la cee jox saaku.
dëgg la, parce que da ngay yar.
Ndax damaa yar ku ne.
Da ngay yar, yar nga ku ne, gis nga lu ne.
Yor naa xale yoo xam bi ma leen di toggloo 5 kilos 6 kilos. Boobu amaguñu 20 ans. Ñu koy togg togg gu normal di ko yàq.
Allo, allo.
Salaamualeykum Baye Youssou
Waa Serigne Ndiaga,
Seck, ñoo ngi lay ziar.
Allo.
ñu nuyu ñaari borom xam-xam yooyu la dar, maa ngi leen di nuyu.
Maa ngi koy sante Yàlla.
Seck Seck ñu ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu Soxna Absa,
Papa ñu ngi lay ziar baax Seck di la bégee.
Jërëjëf.
maa ngi nuyu comme li la ko comme li nga wax Mamadou Mbaye rek, maanaam borom xam-xam bi xew ci jamono.
Mouhamadul Amin. Waaw.
Walaay dëgg la.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Maa amul buzz.
Dëgg la.
Waaw, kii rek li mu wax rek, ndaw
Mais day daw buzz de.
Damay daw bës de.
soosu ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko
Moo xam ne da nga am buzz.
Yii damay daw bës déedéet.
Yàlla lu baax loolu mu def daal ko seede ki ko yar.
Waaw.
Waaw, noonu xam nga yéen seen thème bi sax yéen ñu ko def sax dañ ko dul xam, mais yéen a ngi dimbali ñu bare bare.
Dëgg la.
Walaay walaay walaay.
Kenn kii mi ngi wax naqaram, kii mi ngi wax kontaanteem.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Waaw, yooyu yëpp dafa ma
Ñaari thèmes yu garaaw.
Lépp am.
maanaam émission yi da nga ko def ba pare sax daal di waa bii teemu ko bayee teg te fekk ne booba ëpp solo.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la, day am.
Boobu ëpp solo.
Waaw, boobu ëpp solo ndax yéen a ngi
Dayus dafa yéeme.
Papa Youssouf rek.
waxtaan ci ndaxte ñaar ñooñu la daal xam nga ni xel moom yéen li ngeen waxtaanee ci Alxuraan.
Day am. Walaay dëgg la.
Laahi.
Waaw, nañu yar xale yi te kilifa diine yi itam nañu wax xale yi nañu fonk seen waajur yi. Waaw, ndaxte képp koo xam ne mi ngi taxaw naan yaayam sama sëriñ moo mën a gënal, kooku mi ngi ci jaayil.
Walaay dëgg la.
Na ko nit ñi bàyyi xel, nañu respecté seen waajur yi. Ñaari waajur yi am na benn sëriñ bu ñuy wax sëriñ Samba Mouhidou Diallo ci sax Bambara, nee na bépp nit boo xam ne nii
Waaw.
Baax, yal na Yàlla yërëm ko.
mi ngi lay weddul say waajur, nee na kooku bëggu la.
Dëgg la.
Te képp ku fonk say waajur doo dem àjjana, te itam doo tedd. Nee na boo amee teraanga ci àdduna te bala ngaa dee danga ko ñàkk.
Walaay dëgg la.
Waaw, kon waxtaan woowu ba tey ci ngeen nekk rek.
Dëgg la Seck.
Waaw, ñaar ñooñu ñoom seen mission ci émission bi, seen thème boobu tey dañu wax xale yi ñu respecté seen waajur yi, te ñu moytu nu ko di farakante ci kilifa yi nga xam ne dañ leen di weddaloo seen waajur, wala ñu
Surtout.
Thème spécial la.
dindi ay dara di leen ko jox ñu wàcc seen yaay ak seen baay.
Def thème spécial.
Walaay.
Nañu ko moytu nu ko. Noo maam Serigne Touba ay nit Yàlla lañu woon di làqatu, bëggu ñu sax nit ñi jig leen, di làqatu ba Yàlla feeñal leen, nit ñi bëgg leen.
Walaay walaay walaay.
Jamono léegi ji nag moom ñu mel ne ñooñu amatul, ay xëram ak lu bon rek nit ñi di topp ñoom di la di xëbal xel.
Dëgg la.
Képp kuy wax boo dee ba ci képp kuy wax ci rajo bi boo dee ba këram danga ko xeeb, dootoo fekk diine, doo fekk Alxuraan, ay xëram rek.
Walaay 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 Seck.
Waaw, kon fii yaa ne la Yàlla defal sutura.
Amin.
Amiin Seck.
Sëñ Mamadou Mbaye,
Waaw góor gi.
tariixa tijaan de képp ku ko xam doo torox mukk.
Déedéet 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 déedéet.
Jooratul kàmmal, jooratul kàmmal.
Wallahi.
Képp ku ko mën a def 175 fa nga toog fa la lépp di fekk.
100 175.
Waaw, 175 jooratul kàmmal.
Yee loolu de xaaral ma ñëw wuti ko. Ñun ñu yor
Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati.
Da ngay dugg sa néeg jàng ko, jàng fatitul kitaab 175, jàng salaatu fatiha 175.
ba pare ja.
Bul ci ñaan dara, def ko ak yonent bi rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Yonent bi moo lay fekk fa nga fekk, mu jox la li nga bëgg.
Ñu daara war nañ koo def.
Waaw, parce que nit ki buy wax xool ko moom ba xam li muy wax am na ko wala amu ko.
Dëgg la. Dëgg la,
Jërëjëf.
Moo leen cere ba ko ëpp kër amu.
wax na dëgg.
Walaay wax na dëgg. Cë të të të.
100 mètres carrés la lépp dafa ko tabax.
Wallaay Seck wax nga dëgg.
Jëlewuma ko fenn, ci yonent bi rek laa ko jële.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Jërëjëf Seck.
Waaw, kon di ngeen nekk da ngeen nekk da ngeen indi thème boo xam ni thème mu jàngale la, teeru yare la. Di ngeen fi dégg lu nekk, di ngeen fi dégg kuy xarab ka ko yor, di ngeen fi dégg kuy gërëm ka ko yor.
Walaay dëgg la.
Yàlla na Yàlla defal sutura.
Amiin Seck.
Bi ngeen di tàmbali itam noonu rek la, ci waxante lu baax, li nga sol rafet na, noonu la ko yonent bi waxee.
Waaw, wa qulu linnaasi husnan alquran.
Di leen waxante wax bu rafet, bu kenn wax sa moroom wax bu ñaaw,
Waaw waaw.
Wallaay ndeysaan.
ndax yéen bu ngeen toogee nit ñaa ngi xool ci yéen di jàng ci yéen.
Dëgg la Seck.
Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Seck, maa ngi koy gërëm sànq rek.
Pape Youssoufa wax na lu am na solo. Dafa am benn waay bu ma mos a woo fii ne ma kaay ma ñaanal la. Benn turu Yàlla su ma la ko joxee, boo ko liggéey mën ngaa am oto yu bëri, te moom bi muy ñëw kii la jël, kii la jël, mu tuddati?
Bokkul ak suñu sëriñ ba.
Kii bis la, tata la jël.
Bis tata.
Bokkul ak suñu sëriñ ba.
Waaye man am na benn sëriñ boo xam ne da doon ñëw fi fan yi, mais loolu de émission sot sonal na ma trop.
Non, non, loolu du émission, loolu du
Mais Njaga,
Tata
émission, loolu du émission,
Njaga, Njaga, man li ma gëm, yaa
loolu kaala kaala rek kaala.
loolu kaala demal.
Seyda, li ma gëm mooy chaque jour li may wax ne nit melul na mu waxe,
Ah ah.
Na mu jëfee.
nu mu jëfe la mel.
Dëgg la.
Olof nee la wan ma kii la yar ma wax la sa
Jikko.
Jikko.
jikko. Wan ma kii la yar ma wax la sa
Jikko.
Jikko.
jikko. Wan ma sa xarit ma wan la sa àndandoo. Ça veut dire que gis nga yaa Seyda, baat bi nga wax léegi avant am na ku ñëw.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kooku de Ousmane Mbaye la may ndróol de.
Waaw, moom la de, sa soppe bii ndeysaan.
Ñoo ngi lay ziar Mbaye. Ñoo ngi lay ziar Mbaye.
Ñu ngi lay ziar Njaga.
Dinaa bàyyi reetaan télé.
Jërëjëf Mbaye.
Ah, nga bàyyi.
Ñu ngi ziar Mouhamed Mbaye bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax sang bi.
Jërëjëf Mbaye.
Xam ne ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay Seydina Ousmane bu baax, macha allah.
Yaa Seyda moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Mbay, mbay, ñu ngi lay nuyu.
Doomu Baye Ndiasse Mbaye la ca Thiès.
Allahu taala.
Waaw waaw.
Aha, mbay, mbay, mbay.
Léegi damaa bëgg a fàq si aadi sax ñëw ci yow. Dama aadi boo ko déggee aadi Mbay nekk Mouhamed Mbaye nee na viré na mu ngi ci Seydina Ousmane.
Ndeysaan ndeysaan. Déggal déggal déggal, yow Mouhamed, yow sunu sang nga.
Ndeysaan.
Wallahi wallahi.
Ndax macha allahu taala sa taxawaay yëgal ni yonent bi kontaan na ci yow ndax taxawaay bi ngay taxaw.
Ndeysaan. Ah,
Amin, amin,
Alhamdulilah.
alhamdulilah, kon alhamdulilah.
amin, amin.
Seyda moom ñu ngi koy ziar, moom it ku ko topp laa ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf
Mu ngi leen gën a sopp mbay, macha
Ndeysaan, ndeysaan. Mbay ci
jërëjëf jërëjëf.
allah.
daara la de.
Waa xaaj Njaga, man de damay indi nasiixa tuuti rek ci thème bi ngeen développé.
Waaw Seydina Ousmane. Acca bismillah Mbaye.
Parce que yar dafa nekk loo xam ni yombul.
Dëgg la.
Yonent bi Yàlla bu ko yarul woon du jariñ kenn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Déedéet.
Déedéet.
Bu ko Yàlla yarul woon du jariñ kenn.
Cee te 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 te
Billahi.
Dëgg la de.
te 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 te.
Yàlla da ko jël defar ko, yar ko, tàggat jikko.
Aha.
Addabani rabbi.
Ni ko nag yaa ngi jëm ci peuple yoo xam ni jikko yi bokkuñu.
Déedéet.
Wallaay ndeysaan.
Te war ngaa mën a maîtriser lépp, kon dinañ la jël yar la def ci yow yërmande boo mën a dékkoo natt yi.
Allahu akbar.
Dëgg la.
Ni ko nag ndeysaan fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik.
Linta lahum lam faddu min qawlik.
Fa tabarakallahu yar googu nag man Njaga daa am lu ma ci dund.
Ci naka?
Parce que dama mës a dem benn miraas boo xam ne Ndakaaru gii laa ko doon defee.
Waaw.
Maa ngi ko doon defee Géejawaay. Baa bi macha allahu taala amoon ñeenti doom yu góor ak ñetti doom yu jigéen, mais amoon na ci koo xam ni paa bi juru ko woon.
Waaw.
Mais paa bi téewoon na ko ci kër gi téewin bu rafet boo xam ni ku dëkkul ci biir kër gi te jege paa bi jurul bi.
Waaw. La ilaha illallah.
Paa bi dem ba war a génn àdduna, tëdd ci lalu hôpital ndete woo googu
Waaw.
Ndeysaan.
woolu xale bi ba mu ñëw. Mu ne ko xam naa ni wóolootuma sama ginnaaw, te lu ñu bind la.
Waaw.
Mu ne ko wóolootuma sama ginnaaw, mais su ma la mënoon a may sama alal boole la ci héritier dama la ci boole, waaye dinaa def testament am lu ma la may sama alal.
Wallahi mag ñi yàgg nañ koo def.
Ndeysaan.
Ba ma ñëwee ñu génn kayit yi, comme miraas moom boo ñëwee balaa ngaa def dara li ngay njëkk def mooy xool wasiya yi, testament yi, xool bor yi yëpp doogu jublu ci wàllum séddale alal.
Dëgg la. Sedd la, dëgg la.
Ñu jox ma kayit yi, ñu dugg ci biir néeg yi, njaboot gi dajale ma ba ñëw, ñu ne ma kii de suñu baay moo ko yar, mais da koo mayoon temps.
Ñoo gore ñoom it.
Doom ji kasaalika ndekete bu daan liggéey bu weer deewee day bokk ci ñuy joxe dépense ci biir kër gi.
Ñoom it ñu gore lañ. Oh.
Digganteem ak paa bi rafet ba mel ni diggante waajur ak doom.
Allahu akbar.
Doom yépp seede lool. Mais ndeysaan bi ñuy def héritage bi, bi ma xoolee li ko paa bi mayoon dafa tolloo ak li nga xam ni moom la doom yi war a doon.
Allahu akbar.
Yàlla dafa bëgg lu rafet.
Allahu akbar.
Ma ni leen nag seen papa li mu def xërtee tax mu def ko.
Waaw.
Wone na responsabilité ni mu mel, wone na lan mooy yar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kii de bu ko sariya poñewul woon dañ koy valider.
Wallahi loolu la rek, waaw
Dëgg la.
Dëgg la.
wallahi.
Mais nag kenn amul droit jël sa alal may ko nit lu tolloog say doom.
Dëgg la.
Oh.
Ma ni leen testament nag mënul weesu lu dul un tiers ci biir miraas. Laa yatajaawaz as-sulus. Ma ni doom yi nag ndax d'accord ngeen ci lii? Ñoom ñëpp d'accord ci. Ma ni leen mën na nekk parce que doom yi lépp lu nu d'accord rek sariya da koy
Ah. Waaw.
Da koy nangu, dëgg la.
valider ak
Cee góor doom yaa gore ñoom it.
keroog Njaga miraas bi ñoom ñëpp a doon jooyoo ci biir néeg
Ñoo baax.
Wallahi wallahi.
pour dëggal que ni nit dina yar buñ ko jox yar goo xam ne mooy ëpp doole, gën a baax, Nu muy yaree doomam.
Wallahi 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 wallahi.
Loolu nag ñoom Mouhamed Mbaye miy jàng histoire Bilal Ibnu Rabah ak yonent bi, xam nañ ci dara.
Wallahi wallahi, dëgg la, wallahi dëgg la.
Ak Salman.
Am na ñoo xam ne moo leen yaral ci boppam, ci loxoom.
Zeyd.
Mel ni Bilal ak Salman.
Ak Zeyd ak Zeyd.
Ak Zeyd, ñoom ñëpp.
Ak ki nga xam mooy Anas.
Da nga naan Rasulallahi mooy wax.
Ak Anas.
Ak Anas, macha allahu taala.
Billaay. Wallahi.
Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum Woy na ko ci diiwaana.
Yal nañ ko Yàlla fayal.
Ndeysaan.
Mu ni lan?
Daal di wax ni bokk na ca nga xam ne yonent bi yaroon na leen ba bu ñu génnee dañ naan Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Billaay.
Bilal ak Salman.
Bilal. Salman al Faris.
Bilalun wa Salman.
Wallahi ndeysaan.
Kon nag fa tabarakallahu, xoolaat bu baax.
Tarkala Mbay. Macha allah, macha allah.
Parce que yar dina yar dafa doy waar, Ndiaga.
Dafa yéeme, dafa yéeme.
Ak ta'addub al adabu, léeg-léeg sax dañ koy xaw a jaawale ak al amaan.
Dëgg la, duñ benn.
Fekk amaana dana firi responsabilité.
Waaw.
Dénkaane rek.
Amaana dana firi yar. Amaana dana firi mbaax.
Waaw.
Parce que inna Allah ya'murukum an tu'addul amaanaat ila ahliha.
Ila ahliha.
Boo ko déggee rek, nit ku la jox sax amaana ba day dugg ca biir.
Allahu akbar.
Te bu ëllëgee nag, fa tabarakallahu la Yàlla dana la laaj diw mii nan nga ko yaral.
Ndénkaane. Kollëre.
Man baddalahu.
Nañu yaraat yar bu baax te bañ a daw tamit responsabilité, parce que njëkk am na ñoo xam ni daw responsabilité rek tax
Fuite de responsabilité rek, waaw.
Wallahi dëgg la.
Dëgg la.
Wallahi dëgg la.
Yàlla nee na kuy def loolu, xamal ni yaa ngi weddi, yaa ngi may weddi. Yàlla nee na wala taqtulu awlaadakum min imlaaq, bu leen yar ngir ragal ñàkk.
Nahnu narzuquhum wa iyyakum.
Ñàkk, dëgg la.
Kon nag Seydina Muhammad.
Waaw, sang bi.
Ah, Yàlla ñu Yàlla may fa tabaarakallahu
Amiin.
Amiin waay Mbay, kontaan naa wallaay.
rek ñu tënkuwaat bu baax a baax.
Amiin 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 Mbay.
Wallaay wallaay, kontaan naa.
Parents yi tamit kazalika nañu bañ a daw seen responsabilité.
Kontaan naa.
Ndax yonent bi nee na ñett ñiy dem safara bokk na ca ki nga xam ni dañ koo jox doom mu war koo yar, daw responsabilité bi, yar ko génn ko ci mbedd.
Daw responsabilité wallahi.
Wallahi wallahi wallahi.
Kon ñu ngi leen sant bu baax di la gërëm jaga
Rafet na, rafet na.
Ousmane, ñoo ngi lay jaajëfal de.
di leen ziar bu baax.
Ousmane, macha allah Mbay.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Ousmane.
Yàlla na Yàlla fay leen, wa ma zalika ala Allahi bi aziz.
Merci beaucoup.
Ousmane.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, alalu Yàlla la, bu rafetee rek neex.
Ousmane. Yàlla na Yàlla fay ko moom Ousmane Mbaye bu bàyyi Ndiasse Mbaye.
Tubaar fakkaala. Tijjiwaat na buntu yu bari.
Dafa ubbi buntu yi te heure bu duggee ci émission bi day clairaat émission bi.
Vraiment xam-xam génn, tijjiwaat na lu bari.
Li bàyyi Youssoufa Seck naan borom xam-xam yi dee leen dugg ci émission bi
Ñu koy nuyu bu baax. Dëgg la, dëgg la.
Damay
ndax lu am solo la.
Macha allah.
Maa ngi doon wax naan xam nga suba damay gën a yaatal parce que li ñu bëggoon a waxtaan lépp.
Kooko mën a yar nag. Yow fii li fi tijjee ci ay buntu yëpp.
Waaw, li fi buntu fi ubbeeku yëpp xajul tey.
déedéet.
Yaa Seyda moom dama koy poñewaat, suba day ñëwaat ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw kay.
Daara xale dañuy fëttali fi mu ne nii dañoo war
Dama ni suba moom maa la poñe, suba maa la poñe.
Ba mais moo baax nag, ñëwal suba. Waaw, Njaga da lay jaay digg émission la lay jaay.
Waaw, suba non maa
ba pare.
Suba ñëwal, affaire la.
suba maa la poñe incha allahu rabbi.
Ah
Te xam naa ni moom mi validé na ko parce que émission bi émission am la.
moom bi, mais moom bi suñu paree dañ koy woo nag.
Waaw, non, dama koy woo, dama koy woo.
Dañ koy woo, faa ñu woo ko. Waaw, koy woo suñu yaay Kiné, ñu ngi
Jaaga maa ngi koy ziar bu baax, moom it day topp émission bi.
Waaw, ak
koy nuyu bu baax bu baax.
Soxna Kiné ah acca.
Njaga ci yarluwaan bu gàtt rek laa lay jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que bi muy am juróom-ñett déjà ñàkk na yaay, ñàkk baay, ñàkk maam, kon yarluwaan la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Dëgg la.
Daan na taxaw ci seetu, xool seetu ni Yàlla ni nga taarale sama jëmm ji, ni nga def sama xol bee ma ko dàqal.
Ah,
Addabani rabbi fa ahsana
Adaba ni yar na ma rabbi sama borom, fa ahsana moo rafetal ta'dibi sama yar.
wa amarani bil makarim al axlaq.
Allahu akbar.
Mais am na fu mu ko jaar. Xam nga kan moo ko mujjee yar?
Ci jikko yi gën a rafet.
Yaayu Ali ibn Abi Talib.
Ah,
San
Bis yaayu Ali génnee àdduna, dafa ni biñ koy dugal ci biir bàmmeel, dafa ni may leen ma tuuti bala malaaka yi di egsi.
ma dugg ci bàmmeel bi, dugg ci bàmmeel bi, oh,
Yaayu Ali ibn Abi Talib ci yarluwaan.
lu tax?
Ndax yar bi mu ko yar, yonent bi bi ñu dugalee yaayu Ali ibn Abi Talib ci bàmmeel, dafa ni malaaka yi bu leen wàcc de, ni may leen ma, yaaye ngi nii joo xamante ni uutewul ak sama ndey ni ma yare.
dugg ci bàmmeel. Sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen ñëw. Oh,
Bu fekkoon ni lekk la bu déparé ci kër gi, teg na fee yàpp wi jox na ma res wi, bu fekkee ni jën la jox na ma neni. Yaa yonent bi day ñaanal yaayu Ali ibn Abi Talib. Xoola Njaga, ba simmi yéreem lalal ko
simmeeku dugg ci biir, waaw,
Waaw,
dugg ci biir bàmmeel bi, yamu ci bin ko suulee ba pare la yaayu la yonent bi wax ni jigéen a ngi nii joo xamante ni turam ku ko bind ci bàmmeel Yàlla du la mbugal.
dugg ci biir bàmmeel. Ndaw bàmmeel bu sedd Muhammad, ndaw bàmmeel bu sedd Muhammad,
dëgg la.
Xoolal loolu ko.
bàmmeel bu yonent bi dugg,
Waaw, ba pare jël yéreem
Oh
bàmmeel bu yonent bi dugg.
roof fa ci
oh,
Xanaa intervention am na foofu,
yarluwaan ni budul woon àqu ndey jur ma ni ma yare nday yarewu ma noonu.
wallaay dëgg la. Intervention tax
intervention am na. Ndaw bàmmeel bu sedd
Waaw, ba pare ni turam ku ko bind ci bàmmeel Yàlla du laaj borom bàmmeel boobu.
san aka baax.
Fatimatu bintu Hasadin di yaayu Ali ibn Abi Talib.
Hasan ya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey xoolal yar boobu mu koy yar. Njaga bari na ku ñu yar, ki la yar, ki la yar. Waaye tamit attention de, bari na yarluwaan yu baadoo la de.
Ah, yooyu moo tax ma la am na buntu
Laa illa
Bàyyi ba suba
yu baari.
yarluwaan bu baadoo la Njaga, yarluwaan bu baadoo la, yarluwaan bu baadoo la Njaga.
Tegal ma foofu sa baaraam. Yow dugal foofu yow. Waaw.
Xamul tax tey kin la yar la, ki nga yar, ki nga yar stratégie bi yëpp mooy fexe nu mu la woree. Te Njaga maa la ko wax, billahi wallahi wa taala, ku la mën a wor ci àdduna lu mu yàgg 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 dina dawaat ba see tànk jéggalu la, boo ko fekkewul mu jéggalu sa ay doom. Wax naa la ko sànq, Yàlla du
ma jox la benn, ma jox la benn.
Oh,
jubal pexe workat.
Mohamed, Mohamed,
wala mu dem sa bàmmeel di jooy.
Laa ilaha illallah.
mbaa xam nga di nga yar nit sa kër mu xarit toog sax noonu ci koñ bi,
Waaw.
Dëgg la.
sa ànd moo cay suul lu bon,
Wallahi wallahi, kooku lay xaritool.
Mais
sa lekk moo cay def lu bon, lu ñu la bëgg a def ci kooku nga yar
Ah,
ma ne la, ma ne
la ilaha
ci moom lay jaar.
olof a ko wax Njaga, olof nee na ku yar sa saxar
illallah.
Yow lay njëkk a mbëkk.
Yow lay njëkk a.
Moo tax ma ne sëf
Am na ñoo xam ne nag ni ñuy mbëkkee daa neex de.
Doom baay sa sër
Dañ lay baatare xaalis.
Alma loxo.
Dañ lay baatare Dañ lay baatare oto.
Kon gis nga ni zahir amee la baatin amee. Waaw.
Dañ lay baatare wax ju neex.
Mais am na ñoo xam
Ba pare di seere sa ginnaaw comme soxna si dugg
Mais am na ñoo xam Yére bu ñu sol yaa leen ko jox.
Am nañu.
Yére bu seen waajur sol yaa leen ko jox.
Te lu ñu wax ci yow ñu gëm ko.
Teral nga leen xeetu teraanga bu ne. Waaye ñoo lay solo mbubum gàcce.
Waaw.
Ñoo lay solo mbubum fen. Ñoo lay solo mbubum yàq sa kër. Ñoo lay solo mbubum jaxase la yow ak sa borom kër.
Dëgg la.
Te xeetu teraanga bu nekk defal nga leen ko. Lan moo gën a garaaw nga yar nit. Jigéen ba mu màgg, toll ne mu war a toll, xoolul kenn ku sa jëkkër.
Dëgg la.
Li ci gën a
Waaw, kooku bu sëyee ak yow nu muy def? Kooku bu sëyee ak yow.
Day sëy ba mu neex.
Day sëy ko, kooku yow lay njëkk a affronté, njaga.
Kersa yooyu.
Yow lay njëkk a affronté, da lay demal xel.
Non, sëy gu am kersa ngoo.
Njaw du am kersa. Yow olof nee na bët bu naree war sew lay njëkkee.
Waaw, day sew yaay ja.
Ah ila.
Yaay ji moo ko naan sëyal ba mu neex, jëkkëru njëkkante la xoolal.
Dëgg la.
Béy buñ ko yewul béy ñëpp lay doon.
Dëgg la.
Bu ko defee xale bi dalay affronter façon
Ndaw sëy wu neex.
Xoolal.
affronter boo xam ni yow sa bopp yow yaay Yow gor nga.
Waaye sa jëkkër ay dee ci kër gi de. Wuy ma, waaye sa jëkkër de doo génn.
Yow gor nga.
Njaga, doo génn.
Yow da ngay génn bàyyi ko.
Bul génn, boo génnee sa jëkkër day am fierté.
Déedéet,
Damay sëy ci kër gi. Bàyyi waa ji mu mel ni xoolal mbuus muru bët mu sew.
Waaw, sëy wu am kersa lay doon.
Waaw, moom laa la wax, waa jey dee.
Non, sëy gu am kersa.
Boo yaa Seyda.
Déglu li ma la wax.
Waaw, boo leen toogee ci saal bi seetaan télé nag nu waa ji def?
Déggoo li ma la wax.
Yàlla bu ñuy waxtaanee wor mu nekk théâtre tam nga ni changé leen, waaye seen bi leerul te fekk seen bi leer na, yow la sa xel lëndëm.
Non, ñoom ñooy Mais ñoom ñooy commencé.
Seen bi leer ak jàmm. Sa xel lëndëm yow ah.
Ñoom ñooy commencé thème bi ñoom.
Waaw.
Dama la bëgg a xamal ne nit ko amul gàcce, amul mbañ mburus, amul problème boobu. Xoolal, dañuy bind seen doq merci. Xam nañu lu ñu def parce que famille bi yëpp gis nañu lu ñu def. Am na ci ñoo xam ñoo mère bi ñoo bokk ndey ak baay, ba nañu mère bi ndax jëf ji. Am na ci ñoo xam ñoo xale bu jigéen bi ñoo bokk ak moom ndey ak baay, ba nañ ko ndax jëf ji. Mais xam ñoom seen yoon nekku ci. Léegi nag finalement yow mi nga xam ne gor nga, yow xam nga Mohamed, sëñ Abdou Lahad bañ ko nee waaja jaay na ngorom, dafa ni ngor kenn du ko am di ko jaay. Dafa am ñoo xam ne yàllay xaalis la ñuy jaamu, xamuñu Yàlla, xamuñu yoon ci Yàlla Muhammad. Xam nga lu ñu xam?
Lu ñu xam?
CFA mooy seen borom, moom la ñuy jaamu. Nuñ ko mënee am, amul problème. Bu leen neex àddina bi ngànk leen, da ngay dégg fi ko naan ñaari fan lañ lay mabb bàyyi la, mais li nga war a am na nga ko am. Mooy ñàkk jom gi nga xam ne dafay am ci yenn nit yoo xam dafay nekk ci ñoom. Dama ne la ñooñu boo ko séqee ñoom, soo ko mënee, da nga leen di baag mbir ma, Yàlla jeexul.
Sa waay nee na doo kiyal.
Sama
Ku jëkkër ji amul jom, yaay ji amul jom, doom ji amul jom, loo fay def?
Damay toog sama Baal ma, sama benn rakk Ibrahima Mbaye bu Thiès, ndeysaan, mu ngi ñuy seetaan, mu ngi may message naan ma xanaa xamu ni koo yar bu baaxee yow la baaxal, waaye itam bu boonee yow la bonal.
Jërëjëf mbokk yi ak xarit yi.
Te itam ak ay dëgg njaga, nit bu baaxee rek yow la baaxal, waaye bu bonee yow la bonal.
Nit bokk naa ne ndey ak baay, mu yaral ko doomam ba mu màgg, ñu ne suba la ñuy indi waru garam, mu woo doomam ba mu ñëw ni ko fii lañ koy indee sama kër gii. Kaka yar ànd ak ñoo doon indi war gi yëpp dem ba ca moom ne ko sa doom a ngi nii, mu jël waru gar gi lekk.
Njaga.
Te rakka moo ko yar ba màgg réew mii.
Tabaarakallaahu, mbokk yeeg xarit yi.
Xam naa ne du ma ñëw suba, du ma ñëw suba, nga baal ma rek.
mayoon
Gàmmu maam Thierno Dramé Andoulaye, samedi le 21 la, incha Allahu taala. Xalifa bi Serigne maam Abdou Dramé mu ngi ci woo ñëpp, bu ko defee na ñëpp ñëw Andoulaye, incha Allahu taala, la 21. Maa ngi ko jaarale nag ci loxo sama soppe Serigne Mansour Dramé Andoulaye.
Jërëjëf mbokk yeeg xarit yi, li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Suba yaa Seyda ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina ñëwaat, ñu gën koo yaatal.
Ba suba ak jàmm. Ba suba ak jàmm.
Yaa Seyda confirmé na, nee na ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm.
Incha Allah.
Dégg nga ko, xoolal, daf lay baab.
Dégg nga Mouhamed, incha Allah ba mercredi jàmm. Chérif Dia, sama xarit ca Thiès, moo ngi ñuy seetaan. Mais dama am sama benn jigéen, sama xarit la, Bintu Gaye ca Sud FM bu Thiès.
Sant ba neexul nag.
Waaw, sant bi moom neexul, mais Bintu dafa doon koo xam ne kenn la ci man. Nit buy tàmbali nga di ko encouragé.